Jërë ngeen jëf. Dem seeti Karim Wade, waxuma ñu dem Rebeuss de, ci Observateur. Pape, joxal téléspectateurs yi yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade, ak li mu ne dootu wuy jéeti waa Cour répression enrichissement illicite. Convocation bu ñu ko joxati, yàqi tànk la wala yàqi këyit, waaye moom Karim Wade du ca dem. Yéenekaay bi dañu ñoom Aliou Ndao di Cour répression enrichissement illicite lañ naan ca tournant ba, maanaam ca jàddukaay bi, foofee la ñuy xaar Karim Wade. Karim Wade ak it li nga xamante ne ji mooy comportement bi mu war a am. Yéenekaay bi dañu na ku na kii di procureur spécial di doxale, mi ngi aju kon ci Karim Wade ak ni muy doxale. Bu leen wanee yar, ñu teg ko ci yoon; bu leen wanee safaan wa, ñu teg ko ci safaan wa. Journal bee muñ ci, ndax nee nañu ci gouvernement bi, ñi nga ci majorité bi ànd ci seenu doxalin moo di ñoom Aliou Ndao di waa Cour répression enrichissement illicite, ndax nee nañu Karim Wade waxam ji bëgg a sonal nit ñi la ak bëgg leen a boole ak askanu Sénégal, waaye wax ji tegu ko fenn. Ñu teg foofee L'Observateur. Pape, indil ma journal bi nga xam ne moo di Enquête, moom ma nga ci mbirum Karim Wade, lëkkaloob Karim Wade ak ñi nga xamante ne ji ñooy waa Liban. Journal bi xëy ñu xamal ne filière Karim Wade ak ñi nga xam ne ñooy Libanais yi. Yéenekaay bi xëy ci dem Karim jëflanteeg réewum Liban, Karim jëflante mag doomi Liban yi lan ne loolu. Enquête ba feeñal na ko ci Enquête. Yéenekaay dem na ca ba jeex. Li jeex ba ñu jébbal ko njiitu réew Macky Sall moo di rapport bi war a tukkee ci Cour des comptes. L'As dikk na ca, Direct Info dikk na ca, Walfadjri dikk na ca, Quotidien dikk na ca. Yóbbu ma yooyu, Pape, ca bàyyil ma fi L'As. L'As yéenekaay xëy ne rapport boobee am na ñoo xamante ne ji ay sàcc lañu, ay jalgatikat lañu, ay yàq lañu, naan pilleur à col blanc, noonu la ko journal bi tuddee. Lépp ma ngi ca rapport ba sab ko. Journal bi ñu foofee na la ko defoon rek di rat lu rek mu lekk leneen. Am na leneen it loo xam ne am na ci rapport ba, mu di commune bu Kaolack, bu Saint-Louis, Richard Toll. Journal bi nañu foofee moom noos la woon, gundaandaat la woon. Des comptes moom moo ko feeñal. Ba tey centre hospitalier, mu di dispensaire rek, barabu fajukaay yu ci mel ne bu Thiès ak bu Saint-Louis, ñi nga xamante ne ñooy malade ya, mooy ña feebar lañ doon rompat di ko dunde, ña fay liggéey ñoom ñoo ci doon dunde. Direct Info xëy dellu si ci rapport bi ak ñi nga xamante ne ñooy Cour des comptes yi sàkku ci Macky Sall mu jël ci matuwaay. Pape, indil ma xët njëkku Direct Info, mbindu mu sew moome laa bëgg nga yaatalal ko téléspectateur yi, ñu àndandoo xool ko. Journal bay wax, yéen kaay bi ñu jàppale ak kii di El Hadj Hamidou Kassé dañoo fooy journal bii di Le Soleil ba seen xol sedd, amul lu ñu fa deful. Direct Info di ñuy wax nañ ko Senelec nag moom am na fa juróomi directeur généraux yoo xamante ne jaar nañu fa, ca ñooñee Samuel Sarr ca la bokk. Lu gën a yàq Senelec, gën koo daaneel, ca la ñu bokk. Port autonome mu Dakar, Bara Sadi ma ko jiite woon, yéen kaay bi ñu diigal na portum Dakar. Ba tey Direct Info moo ñu nettali li nekk ci rapport Cour des comptes. Omar Sarr ma ñu joxoon plan Jaxaay dafa far réer ca plan ya. Leneen nit loolu am na fa Sudatel, njuuj njaaj goo xamante ne ji li ñu ne moom lañ joxe ci commission ak la am. Yéen kaay bi nañu gis nañu lu toll ci 16 milliards 700. Rapport Cour des comptes lenn ca ba tey ci xët njëkku Direct Info. Journal bi ñu hôpital bu Saint-Louis, hôpital bu Thiès, hôpital bu Ouakam ak fi nga xam ne moo di stade Demba Diop, la fa am ëpp naa wax nit di ko dégg ndax i ñaawteef am na it. UCAD, mu di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, université Gaston Berger ak ENA, ñoom ñooy élèves yi gën a bon ci doxalin wa. Walfadjri mal ne li bon waxuñu ko. Li bon mooy gouvernance vertueuse gi ñu fi doon wax. Li bon mooy Macky Sall ak li ñu doon wax naan dañuy sellal, dañuy teg lépp ci yoon, wàññi yàq gi. Rapport Cour des comptes lim leen feeñal dara ci baaxul. Kenn ca ma nga ci wetu président de la République, mu di Mor Ngom. Yéen a kay bi ñu nam moo yore woon aéroportum Ndakaaru, yëf yi da koo dab, feeñal ci ak njuuj njaaj. Quotidien nañu Cour des comptes la ñu bëgg moo di ay daan, ay sanctions judiciaires la ñu bëgg, te ñaa ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu xëy tënk ko ci genn kàddu, moo di lan? Épinglé, accusé, levez-vous. Ñu ànd dem ci Populaire ak lu doy Wakam. Papa, ndil ko téléspectateurs yi, journal baa ngi noonu. Journal bi nañu benn doomu France, mu di ab Français, yéen kay na dañu fekk ñu daal di koy takk loxo yi ba noppi daal di koy rendi. Ñu ngi ko fekk moom ak doomam. Libération xëy ci dellusiwaat nañu def loole. Section recherche jàpp nañu ko, gardien ba mu la ñu jàpp te ba muy def loolee moom waajoo ñi nga xam ne Njaay la sant, nee na doom ji mi ngi toog. Waa ji moo nettali gendarme yi, nee na leen moom moo takk waa ji ba mu dëgër, mu daal di koy rendi. Lan moo tax mu doxalee lu ni mel? Libération am na len lu mu for ci enquête bi, mi ngi ci biir journal bi. Ma dem ci beneen journal wala yeneen journal yëngu ci wàllu tàggat yaram. Soxla naa Stade yi ne kay mi ñu gaynde yi ñoo ngay wàcc ci fi nga xam ne moo di Maroc. Kii moom kenn dootu ko laajte ci Pape, leeral ko téléspectateurs yi. Mohamed Diamé, capitaine u gaynde Sénégal yi, ka ca des nag la xàmmewul ci, xëy na ngeen dimbale ma ci. En tout cas daal ci équipe nationale bu bees bi ca la bokk. Ñu ne ñu tàmbale nañoo yegsi. Ñu xamal ne tey ji ci talaata ji ci la yëf yi nag di door, ca la ñu door entraînement ba. Waaye sport nañu am na lu ñetti malheur bi jafe-jafe yoo xam ne dal na koon ci kaw Alain Giresse. Entraînement bi nga xam ne waroon nañ ko def sax naka démb, yéenekaay bi ñu yóbbul mbir ngi moo xamante ne ji dana yàq dëkk bi. Sénégal du tàggoo ki góor jigéen, waaye du tàggoo ki lesbienne. Pape, indil ma Observateur, tegal ma ci Direct Info, indil Libération. Yéen a ko gisandoo, juróomi lesbienne yu ñu jàpp ca Grand Yoff. Ñuy kii daal ñu doy na boroom xel ba suba.